Yéen góor ñi, tey nag dinaa leen wax nan ngeen war a toppatoowee seen doomu jigéen yi, comme ça bis bu ñu sëyee daañu toppatoo ñoom it seen borom kër yi. Te soo leen defee loolu, seen doom yi bis bu ñu sëyee dina am solo lool. Première chose, fexeel ba émotion yi nga xam ne am na ko yëpp mu di la ko wan ci sa kanam. Mooy su fekkee ni dafa am lu ko metti, mu ñëw ci sa kanam wax la ko. Su dee it dafa kontaan, mu ñëw ba ci yow wax la ko comme xarit. Warul ragal lenn. Bu amee lu koy loo xam ne jaaxal na ko, war na ñëw ba ci yow wax la ko, mu sentir ni yow yaay ki koy protéger, yow yaay ki koy aar. Deuxième chose mooy dangaa war a bëgg yaayam, bëgg ko lool ba moom mu tëg ci bëtam. Comme ça nag seen mariage dina doon modèle pour moom. Su boobaa nag dina xam lan mooy mbëggeel ci jigéen. Troisième chose mooy war nga ko préparer ba mu xam ni àdduna dina ko wax li mu doonul, que àdduna bi daañ ko wax ne ko lépp lu baax loo xam ne def na ko baaxul, waaye nga préparer ko, jàngal ko mu xam piège musiba wu góor ñu bon ñi. Su soxlaa sa attention, rassurer, defal tout pour jox ko ko ba mu mat. Warul sax dutewu ndax mérito na sa attention wala déet. Warul xalaat ni yaayam rek moo war a am sa attention, déedéet, waaye war na xam ci bu baax a baax ni mérito na aussi sa attention. Quatrième chose, fexeel ba xam ndax intérêt lu baax la. Su dee lu baax la, yow it jëlal sa intérêt nga dolli ko ci. Cinquième chose, dee ko poser ay questions tout le temps, te nga jàng booy wax ak moom nga utilise langage bu émotion. Su meree, sa logique amul solo, fexeel kay nga déglu pour xool noo ko dimbalee. Sixième chose, internet bi nag daf fi nekk ak monde entier bi pour wan sa doom li nga xamante ni baaxul ci moom. War ngaa def lépp nag ba moom mu préféré la que internet bi wala waxu nit ñi. Bu defee lu bon nag, bul tëj say bët ci lu bon loolu. Bu jëree puni, puni. Dafa war a xam ne bépp action boo xam ne def na ko ci lu bon, dañ ko ci war a punir. Septième chose, jàngal ko muy jéggalu naan baal ma ci bu tooñee. Baal ma boobu du jóge rek ci gémmiñ, dafa war a accompagner ak ay gestes ñu xam ne kii li mu naan baal ma dëggu la. Huitième chose bi nga xam ne mooy mujjantal gi, warul dégg, warul gis benn yoon fen ci yow wala ci yaayam. Yooyu nag soo ko defee, sa doom mooy doon xale bi gën ci xale yi. Ba tax na yéen samay soppe, yéen ñi may topp, ma leen di ñaan ngeen dem seeti sama chaîne YouTube Maître Maimouna TV. Yéen góor ñi nga xam ne da ngeen bëgg a takk jabar ragal, wala jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg a dugg ci néegu sëy ragal, wala sax jigéen ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci néegu sëy am fa ay problème, ay tolof tolof ba xalaat divorcé, déedéet, bu ñu dem ci côté boobu. Xam nga lu ma bëgg? Ngeen topp ma ci chaîne YouTube, ndax kat def nañ fa ay vidéo yu am solo, ay film yoo xam ne ñoo ko joué, ay série, ñi koy sitaan daañ ci am njariñ, daañ ci gis seen bopp, te dina leen dimbali bu baax a baax ci néegu sëy yi. Ndax fii ci Sénégal problème mu néegu sëy yi dafa bari lool lool lool. Ñun nag ñu taxaw pour jàppale leen. Fi ñu leen di jàppalee fan la? Mooy chaîne YouTube Maître Maimouna TV. Suñu TikTok nag am nañu plus de 80 000 abonnés. Ñu bëgg ngeen dem ci YouTube bi abonné ji fa, comme ça yi nga xamante ni defar nañ ko mooy vidéo yi leen war a dimbali, ñu mën koo lancer, ngeen mën cee jot. Sénégal jëm kanam, sëy yi jëm kanam. Merci beaucoup.